Mu ne itam nee nañu kat jëmmi dee ci boppam dafa metti metti goo xam ne waxoon nañ ne lu dara metti metti rek dee ko gën a metti ci mboole mi nga xam ne ab jaam mën na cee jaar njëkk muy àgg ci dee. Bu tolloo ci faatu day mar mar woo xam ne buñ ko joxoon ndox yépp mu naan ko du ko taxa màndi. Mu mel ne itam xolam ak aw resam dafa lakk ba ñor xomm. Ci waxtu woowu nag ci la seytaane gëne def la man ci fexe rek ba kooku gëmoon Yàlla te toll ci tolluwaay boobu deexee ci ak weddi te bañ a deexaale gëm, ndax day ñëw ba tolloog boppam yore lu nuru potub ndox mu sedd di ko yëngal ci wetam. Su ko defee kooka la muy gëm-gëm Yàlla da koy wax ne ko may ma ci ndox mi, waaye seytaan da koy tontu ne ko weddil yonante bi rek, ne yonante bi daal Yàlla yónniwu ko, lislaam du dara, man deenaa ci diine yahood mbaa nasaraan, waxal loolu rek ma daal lay jox ci ndox mu sedd mi nga naan. Nga xam ne foofu moom coobare Yàlla rek xëy na fépp lay dox, waaye foofaa ci raw. Bu dee koo xam ne la Yàlla naroon ci moom naka jekk mooy ñàkk a texe, tolluwaay ba day tax mu daal nangu la seytaane wax, daal di weddi yonante bi, wax ne man deenaa ci diine yahood mbaa nasaraan, daal di dee ci kéefër. Bu dee nag koo xam ne Yàlla dafa naroon ci moom texe naka jekk-jekk nag, day xam ne lii pexem seytaane dong la, daal di gàntu waxi seytaane joojee, xalaat li nga xam ne moo nekk ci kanamam, xam ne rek Yàlla rek ay Yàlla, te lam gëmoon rek muy lislaam di diine yonante bi moom rek ay diine, lii ab tolluwaay rek la. Loolu lépp nag ci ndimbalu Yàlla rek la ko jaam bi amee ak di ko waajal ak sàkku nag bala caa àgg. Net li bii day dëggal li mu waxan léegi, ndax ne ku ñu wax Abu Zakariya Az-Zahid dafa nekkoon waaju baax a baax. Ba mu tolloo ci di sukuraat nag, ab xaritam fekk ko ci sukuraat si di ko sax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, mel ne Abu Zakariya daa nanguwut li ko xarit bi sax. Xarit bi dellu waxaat ko baati seere yi, ba tey mel ni Abu Zakariya daal nanguwut a wax baati seere yi. Ba ci yoon ñetteel wa nag du far wax laa aqulu, duma ko wax. Laa aqulu day mel ne li muy wax mooy li nga may wax loo muy seere ne laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah duma ko wax. Loolu nuru, ndax xam sax dana leeral, waaye loolu nuru. Looloo tax nag xarit ba daal daanu xëm. Bañ ca tegaatee waxtu nag Abu Zakariya ximmi xippi xoole ne leen waaw, da ngeen maa waxoon dara am? Ñu ne ko waaw, sa xarit bii kay doon na la sax baati seere yi, yaaru jëkk yi moom dangaa wan gannaaw, mel ni daal ku nanguut a wax baati seere yi, waaye yoonu ñetteelu moom da nga ne laa aqulu, mel na nga ne daal du ma nangoo seere soosu. Mu ne leen déedéet, seytaane ci boppam yal na ko Yàlla doole rëbb doole ko gàcce, moo ñëwoon yore potub ndox. Damaa njëkk jaar ci wetu ndeyjoor di yëngal ndox mi naama ndax bëgg nga ci ndox mee. Ne ma ne ko waaw waaw. Mu daal di ma ne neel xiisaa doomi Yàlla, boo nee xiisaa doomi Yàlla rek ma jox la ci ndox mi. Nee na ma bañ. Mu del dikkaat jaare ma ci wetu tànk yi, waxati ma ne ma dangaa bëgg ci ndox mee? Ma ne ko waaw. Mu ne ma neel xiisaa doomi Yàlla, ma dellu bañati. Mu dikkaat moom seytaane ci yoonu ñetteel wa, waxati ma loolu, Boobu laa ne ko nag laa aqulu, laa aqulu jooje ma waxoon, seytaane ci boppam laa doon wax naa ko duma wax ni mukk Xiisa doomi Yàlla, waaye kat du yéen laa doon tontu, moom seytaan laa doon tontu. Ba mu xamee nag ne man mii Yàlla dimbali na ma ba nee naa ko laa aqulu, la jël potum ndox ba xalab ko fi suuf, moom seytaan daal di daw. Mu ne xarit bi kon na la wóor ne kat laa aqulu jama waxoon du ma wax, seytaan laa doon wax naa ko du ma wax ne Xiisa doomi Yàlla. Kon yow saa xarit bi na la wóor ne du kat yow laa doon tontu, seytaane moomee ma doon wax loolu laa doon tontu. Kon nag daay wax ne ashhadu an laa ilaha illa allahu wa anna Muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ci noonu nag la ku baax kooku génne àdduna ci seere su rafet soosule.